Xeeb, bul ma xeeb.
10 ans ci kaso.
10 ans ci tiis. Te tey sama dund dafa tas.
Lu la jaral lii?
Oh. Dama doon taxi kaatu, guddi ak bëccëg dama doon liggéey. Dama doon daw ci yoon yi ngir lekk, ngir sama kër. Benn bés biir mi sew, sama tur dal ci naxar bu metti. Yoon wi yóbbu ma kaso 10 at.
Sama jeunesse fees.
Bés bu nekk dama xalaat.
Kan moo ma déglu?
Kan moo ma gëm?
Kan moo ma delloo ci dund? Badiane, lu la jaral lii?
Tey yàq nga sama àddina.
Sama doom réer nga ngir naxar bi.
Nga ma tëgg ci kaso bi.
10 ans, 10 ans. Sama xol dafa metti.
Léegi mbedd mi moo ma nekk kër.
Badiane, lu la jaral lii?
Yeah man.
One love.
Ja.
Bi mu génne kaso, du nit ki mu doon xamoon. Xarit yi sore nañu, kër gi nekk lu mu xamul. Di dox ci mbedd mi, di xool nit ñi di jaar, mu ne malade la.
Waaye kenn xamul sama histoire.
Ay.
Prison bi jàngal ma tiis, prison bi jàngal ma ragal. AVC moo ma dal, yaram bi déglu doole. Su guddi jot, dama xool asamaan, oh, di wax ci sama bopp.
Yàlla, dund bi dina am beneen bés.
Badiane,
lu la jaral lii?
Tey yàq nga sama àddina.
Sama réer nga ngir naxar bi.
Nga ma tëgg ci kaso bi.
10 ans, 10 ans. Sama xol dafa metti.
Léegi mbedd mi moo ma nekk kër.
Badiane, lu la jaral lii? Yeah. Yéen nit ñi di gis ko ci mbedd mi.
Ñu di wax malade la. Kenn xamul ay guddi mu jooyoon.
Kenn xamul ay bés mu doon xalaat.
Kenn xamul li prison bi def ci xolam.
Bul ko fàtte.
Jox ko loxo.
One love.
Tey day dama nekk ci mbedd mi, waaye sama xol bëgg.
Fi mu toll nii yaram bi yëpp a guus, billaahi. Te bala ngaa xam ne soxla naa tàqalikoog lii, xaaral bañ dindil ko yére yi. Bala ñu koo sang, dañ koy may benn temps, nga gis mu wokkal boppam yaram bi. Buñ ci paree nag, buy sangu, buñ tàmbalee sang bi, bu demee ba ci biir, moom mooy jëlal boppam njàmpe bi.
Looloo ma jaaxal. Même yére yi, kooku boo commencé dagg bagage yi, bu dee ba ci biir, moom mooy ko daggal boppam.
Da ngay gis Waaw kay, parce que dañuy bëgg di tàqali ko ak moom. Lii nag mooy message bi ñuy lancé waa koñ bi: nañuy jàppale malade mental yi. Kii naqarewul la waxal. Gis nga biñ ko waxee li mu bëgg, daf ne nangu naa, parce que bëgg na ko. Mais est-ce que mën na dugg ci kër ñaan leen ñu sangu? Ndax dinañ ko ko may? Di leen jox ñu lekk baax na, di leen jox ñu naan baax na, waaye di leen saytu aussi, parce que lii nii yére yi warta nekk ci kaw doomu aadama. Yére yëpp a guus, boo demee yaram bi yëpp a ngi xasan. Waaye léegi ne ak association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, dinañ ko tàqaleeg lépp, incha Allah, defaral ko bare ba mu yees.
Ñu bokk bàyyi gars yi def seen liggéey.
Dundaat. Dama bëgg sama dignité, dama bëgg dellu nit.
Yàlla, yow rek xam dëgg gi.
Bu sama yoon dafa lëndëm,
Wamale Badiane, lu la jaral lii? Tey yàq nga sama àddina.
Te Yàlla dina ma déglu.
Yàlla dina ma fay.
Yàlla dina ma delloo.
Yaakaar, Yàlla dina ma delloo doom. Dama doon taxi kaatu.
Léegi mbedd mi moo ma nekk kër.
Waaye sama xol di wax.
Bul bàyyi ma.
Dimbali ma dellu ci doon.
Su ngeen ma gis ci mbedd mi,
Bul ngeen ma gis ni nit ku réer rek.
Gis leen nit ki nekk ci sama biir.
Dafa sonn.
Dafa metti.
Waaye dafay gëlu dunda.
Badiane,
Lu la jaral lii?
Yàlla rek moom xam dëgg gi.
Lan la?
Actuellement wokkooto.
Dañ koy may temps.
Gis nga ko.
Dafa mel ni li nga waxoon dikkaat na, parce que le fait que ñu tindi yére rek, li mu njëkk a def mooy wokkatu.
Wallahi, parce que yaramu doomu aadama bu ne yaramu doomu aadama la. Guus bu yàgg ci yaram doon na ko bëgg a wokk, waaye du am fu mu jaaral loxo yi pour mën a wokk yaram bi. Waaye gis nga temps biñ ko may nii, est-ce que yaa ngi gis ni muy appaatee?
Ni muy
air bi muy sentir daf ko gëj a sentir. Moo tax dañ koy may benn 5 minutes, xëppal ko ndox tuuti, yaram bi xaw ko ñeme, après door ko wat. Mais su paree, suñ ko lalalee tey, journée bi yëpp mën na bañ a soxla lekk, mën na bañ a soxla naan, nelaw rek ba suba. Parce que gis nga ni fekkoon nañ mu tëdd, mais ni mu tëddee woon mënta nelaw. Non seulement yére yi ak saako yi nga xamante ni moom lay sangu, daf ko camoufler nii rek, mais doomu aadama mënta nelaw nii. Waaye tak ak Dakar Buzz ak an taxaw ñu incha Allah dinañ ko taxalee incha Allah.
Bu ma la waxee bul ma xeeb.
Disons ci kaso.
Disons ci tiis. Te tey sama dund dafa tas.
Lu la jaral lii?
Oh. Dama doon taxi kaatu, guddi ak bëccëg dama doon liggéey. Dama doon daw ci yoon yi ngir lekk, ngir sama kër. Benn bés mbir mi xew, sama tur dal ci naxar bu metti. Yoon wi yóbbu ma kaso 10 at.
Sama jeunesse fees.
Bés bu nekk dama xalaat.
Kan moo ma déglu?
Kan moo ma gëm?
Kan moo ma delloo ci ñun? Badiane, lu la jaral lii?
Tey yàq nga sama àddina.
Sama doom réer nga ngir naxar bi.
Nga ma tëgg ci kaso bi.
10 ans, 10 ans. Sama xol dafa metti.
Léegi mbedd mi moo ma nekk kër.
Badiane, lu la jaral lii?
Yeah man.
One love.
Jack.
Bi mu génne kaso, du nit ki mu doon xamoon. Xarit yi sore nañu, kër gi nekk lu mu xamul. Di dox ci mbedd mi, di xool nit ñi di jaar, mu ne malade la.
Waaye kenn xamul sama histoire.
Ay.
Prison bi jàngal ma tiis, prison bi jàngal ma ragal. AVC moo ma dal, yaram bi déglu doole. Su guddi jot, dama xool asamaan, oh, di wax ci sama bopp.
Yàlla, dund bi dina am beneen bés.
Badiane,
lu la jaral lii?
Tey yàq nga sama àddina.
Sama réer nga ngir naxar bi.
Nga ma tëgg ci kaso bi.
10 ans, 10 ans. Sama xol dafa metti.
Léegi mbedd mi moo ma nekk kër.
Badiane, lu la jaral lii? Yeah. Nit ñi di gis ko ci mbedd mi.
Ñu di wax malade la.
Ay, ay, ay.
Kenn xamul ay guddi mu jooyoon.
Kenn xamul ay bés mu doon xalaat.
Kenn xamul li prison bi def ci xolam.
Bul ko fàtte.
Jox ko loxo.
One love.
Tey day dama nekk ci mbedd mi, waaye sama xol bëgg dundaat. Dama bëgg sama dignité. Dama bëgg dellu nit.
Yàlla, yow rek xam dëgg gi.
Bu sama yoon dafa lëndëm,
wax ma leer. Badiane, lu la jaral lii? Tey yàq nga sama àddina.
Ne Yàlla dina ma déglu.
Yàlla dina ma fay.
Yàlla dina ma delloo.
Yaakaar, Yàlla dina ma delloo doon. Dama doon taxi kaatu.
Léegi mbedd mi moo ma nekk kër.
Waaye sama xol di wax.
Bul bàyyi ma.
Dimbali ma dellu ci doon.
Su ngeen ma gis ci mbedd mi,
Bul ngeen ma gis ni nit ku réer rek.
Gis leen nit ki nekk ci sama biir.
Dafa sonn.
Dafa metti.
Waaye dafay dolli dunda.
Badiane,
lu la jaral lii?
Yàlla rek moo xam dëgg gi.
Yeah, one love.
Yeah man.
Leen ko waxee rek, ñi ngi ànd ak Pape Niang social ak Dakar Buzz social.
Tey fii ci Kaolack, malade bi nu njëkk a dal nag tamam feebaru xel bi naaw bi nu génnee tey, gis ngeen ko fi ñu ko fekk ak fi ñu ko indi. Baye Sawru kaay, dama dégg ci ay wax yu ay wax yu jot a dama jot a dégg ay wax. Baye Sawru, dama jot a dégg ay wax yu sew yu doy waar yu wane ni moom de daa bëgg a toog. Baye Sawru, nuyu naa la.
Maa lay fay, Cheikh Mamadou Fadal.
Sunu waa ji, fi ñu ko fekk ak fi ngeen ko fekk ak fi ngeen ko indi.
Waaw, Baye Ousmane, ndeysaan, boo ko xoolee sax xam ne firi na. Biñ koy door a yee, reetaan bi ak firi bi amul woon ci moom. Mu leer la ne am na lu bari lu manqué woon ci moom, loo xam ne grâce à tey association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ak Dakar Buzz ñoo ñëw dimbali ko te Yàlla rek tax.
Léegi nag dama bëgg nag nga jokkalante moom ay kaddu, ndax il paraît que am na yu sew sew yu ci am yoo xam ne yow boo ko laajee dina tontu. Ma bàyyi la nga laaj ko loolu.
Ayca, loolu moom danañ ci sawar. Mu mel ni moom Baye Ousmane Niang la tudd, suñu doom baay la. Baye Ousmane ci jamono bi sangu na ba pare, ñu bëgg a fas yéene sekk moom ay ba laaj baat ak tontu. Baye Ousmane, maa ngi lay nuyu. Sangu nga ba pare?
Waaw.
Mais père, ndekete da ngaa jantala.
Ma kay.
Waaye ndekete Baye Ousmane, ndekete, mais père jantal la.
Esa kay yokk la waaw.
Kontaan.
Waaw, Yàlla nga yokk ba yëg. Ba ci na man nga yokk ba yëg.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Baye Ousmane, dafa mel ne dañ ma wax ne ma yow chauffeuru taxi nga woon, est-ce que loolu am na?
Waaw.
Chauffeuru taxi nga woon?
Man.
Waaw.
Sama taxi na yaa ndaw ndong bi yaa ndaw oui. Na ndaw.
Tey lan moo la jëlee ci taxi ba indi la ci mbedd mi?
Sama mbokk yi tuwaar viol ci dem ma dara. Gas baa ngi li may jàppe dugal loo xam ne dafa da, mais li bokkoon gannaaw yëpp ñu ngi dee.
Mamadou Fadal, ma jottalil ko li mu wax. Ginnaaw bi ñu ko laajee lan moo la jëlee ci taxi, mu ne bàjjanam moo ko jiiñ viol ci loo xam ne defu ci dara. Waaye nee na boobu ba léegi ñi ko jiiñoon, ñi ci bokkoon, nee na xaaj bi yëpp ñi ngi dee. Ginnaaw bi ñu la jiiñee viol, ñaata atu kaso nga ci tëdd?
Man 50 at, 50 at la def, 50 at.
50 at.
De.
D'après xam naa li mu bëgg a wax mooy 10 at, ndax ki ñu doon expliquer histoire bi loolu la ñu wax. Nee na dara mosu koo dal, nit la woon ku baax ku daan liggéey liggéeyam, yoroon taxi am. Waaye nee nañ kenn ci ay mbokkam muy bàjjanam moo ko jiiñoon viol, ñu tëj ko ci 10 ans. Te ci jamono biñ koy tëj 10 ans, jour biñ koy jàpp, ñu ngi ko jàppee station xaw ma Baba nu Baba Gueye, fa lañ ko jàppee. Nee nañ bi muy dem kaso mënoon na dox normal, waaye tànk yeeg lii lépp, ginnaaw bi mu génnee kaso, mën nañ ni ci kaso bi la ko jëlee. Mu nekk dund bu metti. Ginnaaw mag bu toll ni yow nga dund 10 atu kaso génn, tey lan ngay yëg?
Man maa xama man xol bu baax la. Man foo fekk maa yéen ñu lu baax. Man li ma yore lay jëfee, li ma yéene du bon, mais lépp lu nit yéen rek Yàlla dama ate yow. Maa yéene lu baax, Yàlla da ate yow. Man dama wax la da yéene lu baax danga ko am ah.
Ayca, ci jamono bi Mouhamadou Fadal am na lu mu yëg ci xol bi. Dañuy bàyyi Cheikh Mouhamadou Fadal mu yeggale góor gi ci jamono bi, ndax li ñuy yëg moom doy na waar. Bisimilah.
Jërëjëf. Nga xam ne ñoom ñoo la jiiñoon viol bi, ana ñoom?
Ñoom mi ngi sàmm sama maa sàmm sax ama dar da daar yi fee daar yi bama man ne ak sumbay ne ah.
D'accord Seydou, ba tey li may wax rek, ginnaaw bi ñu ko fekkee ci melokaan bu doy waar, ñu sang ko, solo ko yëre, wat ko. Histoire am mooy il paraît que kenn ci mbokk mi moo ko jiiñoon viol, ñu tëj ko plus de 10 ans. Bi mu génnee ci la jëlee lii. Loolu lépp itteelu nu li ñu itteelu daal mooy fekk nañ ko ci mbedd mi ci condition yu doy waar. Dakar Buzz Social ànd ak association Ànd Taxawu Ñu Wéradi jëlee ko ci étape bi pour indi ko ci étape bi. Mais ay bokkam nanu xam ni kii doomu aadama la, ci ñoom la bokk, nañ koy toppatoo. Lii Pape Niang def ànd ko association bi ak ñoom Baye Sowru, ñoom it nañ def 2 fan ñett yu ne ñu ñëw defal ko lii.
Bu ñu ko defee lii rek comme ça, yaakaar na état de santé dina ko amélioration. Aja aja kaay, boo amee kenn ku ci ki xam ne mën na indi ay leeral ci loolu. Loolu di ku baax, maa lay nuyu.
Ñoo ngi siyaar bu baax a baax.
Jox ko commencé lekk, noo tudd?
Mbaye Seck.
Mbaye, dañoo dégg ci ay wax yu sew que ni góor yàlla bi dañ ko jiñoon viol, tëj ko plus de 10 ans. Bi mu génnee ci la indaale lii. Il paraît que bi muy dem kaso mi ngi doon doxal tànkam di wax soxlaam. Loolu yan leeral nga ci indil?
Waaw, loolu c'est vrai, parce que moom chauffeur taximan la woon, zone noire. Léegi naa bi problème ba amee, dafa dem kaso, ci la yàlla def mu jëlee ci lii. Mais avant muy nekk fii, marché la nekkoon di kar taximan yi, ay gaanam ñëpp xamante naa ñëpp nag. Ku fi jaar day tudd sa tur, nga tudd turam, nga yëkkati 100 francs, 200 may ko. Këram mi ngi fii tout près, soriwul. Daan dox di ñibbi, xëy ñëw fii toog. Après ñu wutal ko mbaar mii, bu xëyee ñëw toog fii xaar gaanam taximan yi, ñu may ko 100 francs, 200, mu jënd si ay cigarette. Bu xiifee gars yi jënd ko ay caagri, ndox mu naan. Am na benn boy bu ñu woowee Baye Góora, fii la ne ci arrêt bi, Jakarta la yor. Chaque jour dafa daa war nel chaque samedi.
Tey lii ko Dakar Buzz Social en tax ñu di àndal defal, mbaa dul ñibbi quelques jours après mu delluwaat ca nam meloon? Est-ce que di ngeen ko bàyyi xel, bàyyi xel gu toll ni chaque 3 fan mbaa chaque une semaine ñu mën ko defal lu mel nii? Ndax fekk mi ngi wér rek, fekk mi ngi set rek, xel mi mën a ñëw.
Non, loolu moom dana jafe moom. Bu neexee, bu dëgg neexee, mais dana jafe. Mais man mi wax ak yow, yëkkati naa sama yére may ko ak beneen booy muy wax Sëñ Fallou fii. Dañ koy may ay yére ñun, yëkkati xaaj di ko jox, di ko jënd ay caagri. Mais comme surveiller bi ngeen ko surveiller nii, non, loolu moom ñun suñu day jafe.
Lii Pape Niang def ànd ko association ànd taxaw ñu wéré di nga wax leen lan?
Non, kontaan nañ ci trop, parce que kii bëggoon na loolu, xëy na peut-être mënu ko am, parce que li ma gis ngeen def fi sànq, demoon na ba moment benn moment boo xam ñun su jëm bopp bu ñu taxawee fii, xet gi dañuy sonal, surtout man la bi ngeen yëkkati sànni ko fële, dafa dem ba dafa bouger. Comme ni ngeen def nii di ko jox lekk gi nii, bu doon moom kese la, da koy benn benn kilo koy def, mais bu ko jox kii na ko def tem gisoo, da koy bëgg lépp lépp mu lekk noonu lépp benn yoon. Voilà, moo tax waa ji bu mu ko jëlee, mën na ko bu ko jox noonu lépp na ko xaaj, parce que ñun xam nañ ko, parce que li mu wax aussi ñun dañ ko comprendre quoi, mais xëy na peut-être doon ko comprendre. Mais bi yàlla defee mu dugg jël daal, ci la jëlee lépp. Mais am na doom bu góor bu toll na man, mi ngi Dakar, fii la doon kal Jakarta la yor, grand la comme man. Ay rakam yu jigéen fii la ñuy wàcc chaque jour, ay rakam yu jigéen.
Mais mbaa ñu ngi koy toppatoo?
Dañ fi jaar des fois may ko 100 francs, 200, mais lii mënuñ ci dara ñoom. Mais ñoom bu ñu ko jëloon di ko def, maanaam comme ni ngeen def nii, des fois ñu yóbbu ko seen kër, sang ko, indiwaat ko mu toog, xam nga. Kon boobaa peut-être xëy na suñu borom dana def tawfeex, mais ñoom daal mooy loolu.
D'accord, ñoom daal mooy loolu. Pape Niang, gis nga tey liñ ci expliqué lépp. Ginnaaw li nu war bari na pa Dias gars yi balaa maa wàcce, ndax li may wax rek Dias mooy liggéey bi ngay liggéey, daa nga am ndam waaye amati nga ndam, ndax tey kii fi nga ko fekk ak fi nga koy indi, waxuma dara sax, mais xiif gi mu xiif rek nga jox ko mu lekk rek, lii ci tuyaaba ak yiw kenn xamul nu mu toll. Fii nga ko fekk ak fii nga ko indi tey, te loolu lépp bonne volonté yi ñoo tax ak sa ndimbal ak ñi nga àndal. Pape, lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy famille bi, laa famille bi sax laay wax tey?
Waaw, doom baay, famille bi li ma leen di wax rek mooy nañ delloo seen xel ci yàlla te xam ni lii nga xamante ni yàlla seppi na ko ci seen biir famille teg ko ko. Su neexoon yàlla mu teggi ko feebar bi, tànn leen famille bi yëpp, teg leen ay feebar yoo xam ne du wér ba mukk. Kon ñoom nañu war a xam ni dañoo war a ragal yàlla suñu borom, delloo seen xel ci yàlla te xam ni yàlla suñu borom mooy tegaate kono nattu yi. Wante nag famille yi tamit, doom baay, famille yi dafa am foo xamante ni mënuñu fa yegg, te fi ñu mën a yem, wax dëgg yàlla, ku sañoon sa mbokk du nekk ci mbedd mi, ndax deret dafa fort, te kenn ku ci nekk da ngay yëg bu sa mbokk réeree rek dootoo nekk ci jàmm. Waxantuma la ak sa mbokk am feebar nekk ci mbedd mi. Moom boo xoolee amul feebaru xel, mais gis nga naqar, naqar dafa nekk lu méttee métti loo xamante ni nit ki di dund naqar. Naam, tëdd na penu kasoom, tëdd na kaso. Lan la daj ci kaso bi? Nan la ko dundee ci kaso bi? Gis nga, gor moomul kaso, gor moomul tëdd kaso. Li ñu ko jiiñ moo ko def, defu ko, loolu yàlla rek la leer. Man leeruma te mënuma ci wax lu weesu daal metti na. Wante bu ñuy jiiñati nit viol, nañu ci ubbi ay enquête ba mu leer. Gis nga keroog maa ngi remercier Thioune Boutique, gis nga li mu def. Am na koo xam ne dañ koo jiiñ viol, waaye Thioune Boutique ba mu ko woowee téléphone, la mu ko wax ni ko dinañ la liggéey, am na loo xamante ni sacrifice bu ñu war a génne, su fekkente ni waa ji deful viol bi, loolu dina dal ci seen famille. Gis nga xale bi dafa delluwaat ginnaaw, te tey jii buñ déglu woon procédure bi rek, waa ji addunaam yàqu na, yàqu na, yàqu na, yàqu na, te loolu kenn mënatu koo setal. Doom baay, viol dafa nekk loo xamante ni dafa sensible ba nga xamante ni war nañuy seet sunu digganteeg sunu bopp, seet sunu digganteeg sunu boroom.
Tey am yërmande ci ñeewantal doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Nanuy dimbalante. Gis nga doom baay fii mu toog nii, billahi lazi laa ilaha illallah, maa ngi yëg ci sama xol ni kii waruma ko fi woon a bàyyi. Waaye liggéey bi ma doon def di jël malade yi di leen yóbbu ca kërug Yàlla ga di leen dalal, am na ñoo xamante ni dañoo jóg xeex ko ngir loolu deñ. Ba li ëpp ci malade yi delloo naa leen seen ay mbokk. Waaye xam naa ni fa ma leen bàyyi kenn du leen fa fekk te kenn du leen dimbali. Kon état Sénégal na jóg ci lii, taxawu association Taxawu Ñu Wéradi. Te bëgg nañoo nag li nga xamante ni moom la Sénégal di waajal te sénégalais yëpp xam ko, muy organisation bi ñu organiser Dakar, nga xamante ni réew yëpp dañuy ñëw Dakar, bëgg nañ cee participer. Mooy lan? Jeux olympiques yooyu nga xam ne dafa war a am Sénégal, ñun dañ ci war a participer. Mooy raxas dëkk bi, jël malade mental yëpp génne leen Dakar ba genn gan dootul dox ci mbedd Dakar yi di fa fekk benn malade mental. Te tey jii loolu mënuñu ko def lu dul état daf ñoo jàppale ñu am centre boo xam ne fa la ñuy yóbbu malade mental yi, di leen taxawu, di leen assister, di leen yóbbu hôpital, di leen taxawu te Yàlla rek tax. Waaye loolu bu dee état bëgg na ko, il faut que mu xam ne ay ndaw yu engagé, ay ndaw yu pare, ay ndaw yu jël seen doole gi, seen dund gi jébbal ko Yàlla sunu borom. Te gëm naa ni état dina ko dégg, ndax à travers Dakar Buzz International mën nañ ko dégg. Waaye jaajëfal nañ bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy représentante de l'association Taxawu Ñu Wéradi fii ci Kaolack, di soxna Jaw mii nga xamante ni moom mooy Yaay Fall. Wax dëgg Yàlla, bëgg liggéeyu Yàlla bi, moom ak yaayam ak seen famille di ci def liggéey bu extraordinaire. Yàlla mi am fay, yàlla na leen Yàlla suñu borom fay, doom baay.
Jërëjëf, Yàlla mi am fay, yàlla na leen Yàlla bokk fay. Kon dañuy daal di jóg daw dem, ndax liggéey bi yaatu na tey te doonoo des
na malade mental bu ñu signalé fii.
Fii à côté ata. Kon ñu daw xool kooku lan mooy tooginam, ñu mën koo jëli, ñu daw dem.
Ñu sant, ñu leen fay bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Basirou Touré.
Basirou, lan nga ci sunu doom baay bi nu fekk?
Kii ñoo bokk benn kër. Rakam nag mooy sama xarit depuis ñu ànd nañ 20 ans, ñoo bokkoon benn nekk. Moom mii taximan doon naa ko jox siru mu may gontal. Yàlla def ñuy dem ba mujj yàgg, ndog-ndog yi dal ko. Bàjjanam moo ko teg lii, ñu arrêté ko pendant 10 ans. Metti lool nag. Am na benn rakam ñu koy wax Ndeye Fatou Niang, amul lu mu si dajul si àdduna, parce que teen bi ñu ko téye fii, jële ko fii yóbbu ko Dakar, rakk ji def tous les moyens, def tous les moyens, dugal tànk, dugal loxo, indiwaat ko Kaolack. Mu ñëwaat Kaolack, gaa yóbbuwaat ko Koutal. Métti loolu daal. Jënd na Jakarta jox ko nit pour ay lekkam kese. Ki ko daan dimbale dem ba mu yàgg, moom hôpital loon liggéey, dem ba mu yàgg liggéeyam mayatu ko, amatul moyen bi. Te xam nga xale yi rek ak aussi la Yàlla xam doy na. Mais daal vraiment doomam bi mu jur si farata Yàlla suna Mohamed nii mu mel moo tax mu quitté fii dem, kenn xamul fu mu nekk. Wallaahi ba mënu ma sax expliquer.
Ndax doomam bi mu jur feebaram bi moo tax mu dem ba mënatu koo supporter mu dem.
Wallaahi mënu ma wax sax, billaahi.
Muy lu metti loo xam ne dégg nga lim ci expliqué. Nee na kii bàjjanam moo ko jiiñ lii, ci lañ ko tëj 10 at. Doomam bi mu jur moom mii dem na mënatu koo supporter, moo tax mu quitté fii dem. Ba jonn Yàlla tey ji xamul fu doomam nekk, parce que mënatul supporter gis papaam ci mbedd mi ak liñ ko jiiñ. Moo lay wane Sénégal lu metti yàgg na fi, àdduna sax laay wax. Waaye Yàlla mat siis, nañuy bàyyi suñu borom. Waaye li Pape dafa wax lu am solo, nañuy bàyyi xel ci yu mel noonu bu amee, ñu def enquête bu profond, parce que viol dafa xaw a rëy. Waxuñu moo def, waxuñu deful, xamuñu, man ba xawma, waaye daal Yàlla baax na daal.